Bismillahi rahmaani rahim. Sunu bindum Ibnu Ashir tey ñu nekk ci juróom-ñetteelu bind, war a dalee ci bunt bi mu dippee kitaabu tahaara. Kitaabu tahaara mooy lu jëm ci wàllug laab. Laab nag buñ ko waxee dafa am ndox moo xam ne moo ko man, looloo tax mu bëgg a njëkk ci ndox yi nga xam ni ci la ak laab di saxee, ba noppi doog laa wax jàpp ak la nga xam ne moo ca aju ci wàllu ay farata ak i sunna, mooy li nga xam ne moom la nit ki di waaje ngir bu fekkee dafa bëgg a deeyaaleeg boroomam. Tàmbalee ko ci faslun wa taxsulu tahaaratu bi ma min at-taxayyuri bi say shay'in salima. Wa taxsulu dana amee at-tahaaratu laab ga bi ma ci lépp loo xam ne salima mucc na min at-taxayyuri ci ak soppeeku bi shay'in ci dara. Ma ni ak laab mi ngi mënee amee ci ndox moo xam ne dafa mucc ci ak soppeeku. Bu nee laab nag fii mën naa jamtale ci ñett yi, moo xam yére yoo bëgg a laabal la ci fóot ko, moo xam danga bëgg a sangu, wala boog nga bëgg a jàpp. Mooy xeeti laab yi nga xam ne dañ koy def ngir jaamoo ko Yàlla. Bu mu ci mën a doon rek mi ngi mën a amee ci li ñuy tuddee almaaul mutlaq, mooy ndox moo xam ne boo nee ndox rek doo ci teg leneen. Ndax boo nee ndox ak këriñ, boobaa këriñ laa tax ndox ma dafa ñuul, dee su ko mën a soppeekoo, dee su ko mën a dafa soppeeku boog boobaa dee su ca mën a laabe. Wala nga ni ndox ak soow, boobaa soow ma ngi ca teg moo ko yàq. Wala nga ni ndox ak dara. Kon boo nee ndox moom da nga naa maa un mutlaqun rek, nga xam ndox ma doo ca teg lenn, loolu la ñuy tuddee ndox mu laab. Kon laab mi ngi mën a amee ci ndox moo xam dafa mucc ci ak soppeeku, soppeeku moo xam ci cafka ga la, wala ca melokaan wala ca xet ga la. Ndax bu soppeekoo ci melokaan ba boo ko xoolee xam ko, bu dee ca cafka ga moom boo gallaxndikoo rek dal di xam ndax li ndox baaxoo saf moom la saf wala déet. Bu nee ca xet ga nag moom boo saraxndikoo ginnaaw ndox ma day dugg ba ci biir bakkan ya danga ko ca xamee. Kon ndox moo xam dafa mucc ci ak soppeeku mooy ndox mi mën a laab. Yi koy soppi nag kenn ci yii muy bëgg a wax lay amee, ak lu ci nekk la dib atteem. Ida taxayyara bi najsin turiha aw tahirin li aadatin qad saluha. Ida taxayyara ndéem soppeeku na moom ndox ma bi najsin ci sobe, boobaa turiha def na ko tuur. Ndox ma dañ koy këpp, mooy dee su ko mën a jëriñoo, la fil aadati wala fil ibada. Aw tahirin wala muy aji laab, bu fekkee dafa soppi ko ci loo xam ne laab na, xat saluha yiwén na li aadatin ñeel aada. Bu soppi ko ci lu laab nag, lu mel ni sunguf moo ca dugg soppi ko, wala lu mel ni lem wala soow ci xeet yi nga xam dees na ko jëfandikoo aadatan, nga xam tàmm nañ di ko jëfandikoo rek. Bu ko kenn ci yu mel noonu soppee nag, boobaa des na ko mën a jëfandikoo ci aada. Bu la neexee mën nga koo toggee, mën nga koo mooñe, mën nga koo sebete wala nga naan ko. Waaye nag deesu ko jëfandikoo fil ibaada, mooy deesu ci mën a dindi sobe, deesu ci sangoo, deesu ci mën a jàppe itam. Loolu may maanaam bayit woowu. Ida taxayyara ndem soppeeku na bi najsin ci sobe, turiha def na tuur ko, aw taahiran wala muy luy aji laab. Bu fekkee dafa soppi ko ci lu laab nag, boobaa xat saluha yiwe na li aadatin ci aada, waaye du ak yiwen ci ak jaamu Yàlla. Bu ne ndox moo xam dafa soppeeku ci sobe nag, mooy lu mel ni ki am saw dugg ca, wala lu mel ni ki deret toq ca, wala kenn ci yooyu nga xam ni dañoo sobe. Illa ida laasamahu ndare mu taqoog moom, ndare muy la soppi ndox ma dafa doon lu baaxoo taqoo ak ndox, dafa baaxoo dëkk ak ndox fil xaalibi ci la gën a not. Kam moo ko defee nekk doju ban boo xam dafa xonq, boobaa fa mutlaqun dañuy jàpp ne ndoxam mutlaq la, kadda bi nekk aji ruy. Luy ruy mooy loo xam dafay seey, lu mel ne ko lu galaase woon rek nekk ab nees. Bu fekkee dafa seey di seey ba lépp nekkum ndox ci gannaaw ba mu wayee te ndox ma nekk lu laab, boobaa des na ko mën a jëfandikoo, ndoxam mutlaq la. Wala boog la ko soppi dafa doon loo xam dafa baaxoo dëkk ak ndox, loolu tax nga gis ni mu ko seetee, ndax dafa soppeeku ci sobe wala mu soppeeku ci loo xam ne du sobe, lu ci nekk wax na la ab àtteem. Bu fekkee nag dafa soppeeku ak loo xam ne dafa baaxoo dëkk ak ndox, ndeka ban bu xonq wala ban bu ñuul, tax ndox ma xonq wala mu ñuul, wala lu mel ni mbaala mbaala nga xam ne bu ndox yàggee fenn da koy waral, muy lu mel ni ay xobit yoo xam ne dafay vert, wala ay walax njaan nga xam ne fu ndox Yàgg ba tey itam dañ fay nekk, wala lu mel ni ko xorom nim baaxoo am ci ndoxu géej ak ndoxu dex. Bu dee yooyu nag moo soppi ndox ma, yooyu du ko yàq, ndax yooyu dañoo dëkk ak ndox moo tax. Mu des nag ndox mi nga xam ni sobe tàbbi na ca, waaye sobe sa ca tàbbi daa néew a néew ba tax àggul ci mën a soppi ndox ma. Lu mel ni tàng sa paanu ndox wala sa siwoom ndox ba bëccee laabe far toqub daret tàbbi ci wala toqum saw, xam nga ne la ca tàbbi sobe la, waaye nag taxul mu soppi ko. Ndox moom dañuy wax ni sib nañ ko rek ci bu fekkee am nga meneen ndox. Bu fekkee am nga meneen ndox nga xam ne robinet nga fee, robinet baa nga fee te mën a xelli ndox mu laab, kon boobaa ndox mi nga jëfandikoo ko dañu koo sib. Amma bu fekkee amoo meneen ndox nag nga xam ne ndox moom rek moo fi nekk te sobe laal na ko taxul mu soppi ko, kon boobaa nga tuur ko mooy li gën. Bu fekkee am nga meneen, boobaa dañ koy sib, waaye bu fekkee amoo meneen da nga xam ne moom rek moo fa nekk, kon boobaa dara néewu ca. Ndox moo xam ne laab na te mën a laabale nag, nga xam ne taahir la mutahhir la, kooku la ñuy tuddee ab tahuur. Koo gis ci sunna wala alxuraan mu tudd ko rek ndox moomu la ci namm, mu ne ab tahuur mooy ndox moo xam ne laab na te mën a laabale. Moom la alxuraan jublu ci aaya bi muy wax ne wa anzalna min as-samaa'i maa'an tahuura. Boobaa kon ndox moomu nag ndoxum taw moom la, bu fekkee jaarut ci loo xam ne mën na koo sobel wala mu soppi ko. Ndoxum teen ci la bokk, ndoxum géej ci la bokk, ndoxum dex ci la bokk ak sayaan. Yooyu yëpp dañuy dugg ci ndox mu laab moo xam ne mënees na cee dindi sobe, mënees na cee sango, mënees na cee jàppe itam. Bunt boobu nga xam dafay wax lu jëm ci wàllu ndox yi mu laab ak mu laabut ak seeni atte, bim ci jeexalee nag ci la dugg ci faraidul wudu'i as-sab'a, bunt bi mu tuddee faratay njàpp. Faslun faraidul wudu'i, faslun faraidul wudu sab'un wa hi dalkun wa fawrun niyatun fi bad'ihi. Faslun lii ak teqale la lu jëm ci faram fàcce. Faraidul wudu'i faratay njàpp sab'un juróom-ñaar la. Waxe ya moom dal kon mooy ragg. Ragg mooy nga bañ a jël ndox ma rek sotti ko ci cëri njàpp ya, waaye fa ndox jaar itam da nga fay jaarale sa loxo ngir mu mën a daj cër ba, kon da nga koy raggaale di ko jonj. Wa fawrun ak toftale te mooy njàpp mi yépp nga defandoo ko bi dufaatin waaxida ala fawrin waaxid. Niyatun ak yéene fi bat ihi ca ak tàmbaleem, ca ba ngay tàmbali itam nga yéene, nga tàbbal foofu yéene ja. Kon way wee tax mu toftalee ko noonu, waaye yéene moo war a jiitu. Te ñenn ñi itam wax nañ ni yéene sax nga tàbbal ko ci barab ba ngay sëlmoo moo gën. Kon ñett ngi noonu. Wal yan wi rafa xadatin aw muftarad aw istibahatan li mamnuin arad. Wal yan wi na yéene rafa xadatin yëkkati am toj, aw muftarad wala lu ñu farataal, aw istibahatan wala sàkkoo daganal li mamnuin ñel lu ñu tere arad lool gaar na. La muy yéene nag kenn ci ñett yi mu yéene benn ci ñett yi moo gën, te bu mu ci yéene rek boobaa njàpp ma dana ca mën a julli jullik farata, man caa julli jullik sunna, man caa def lépp loo xam dañ cee sartal ak laab wala am jàpp. Mooy benn mu ni yéene ji nekk ci sama kaw de fas yéene naa koo yëkkati, fas yéene naa koo dindi ci njàpp mi, bu ko neexee mu yéene loola. Wala mu yéene fas yéene na maa def rek lu Yàlla farataal. Wala mu yéene toj mi nekk ci man ba tax ñu tere ma jaamu Yàlla, fas yéene naa koo daganal sama bopp, fas yéene na ma daganal jaamu Yàlla ci sama bopp ci sababu njàpp mi may def. Ñett yooyu bu mu ko ci neex mu yéene ko, moom moo xam ci njàpp la nekk wala ci sangu, bu mu ci yéene ñett yi rek boobaa njàpp ma wala cangaal dana mën a yóbbaale yépp. Na yéene yëkkati am toj, wala yéene def lu Yàlla farataal, wala yéene daganal liñ ko tere woon ci am toj mu fas yéene ko daganal ci boppam. Kon bayit boobu da ci teqantal rek ak di ci détaillé lu jëm ci wàllu yéene la nga xam ne moom la yéene. Waaye bu dee ci lim bi nag moom lay continuer ci bayit bi ci topp ni wa xaslu wajhin xasluhu l yadayni wa masxu ra'sin xasluhu rijlayni. Wa xaslu wajhin ak raxas xar kanam mooy ñeenteelu farata ba ci nim ko toftalee. Xasluhu ak raxasam al yadayni ñaari loxo ya. Wa masxu ra'sin ak masa bopp, raxas loxo ba ci conc itam ci farata yi la bokk, ak masa bopp dem bi mooy farata bi. Xasluhu aku raxasam ak rijlayni ñaari tànk ya, bu ko defee moom matalee ko nag ci raxas ñaari tànk ya ba mu egg ca dajoor ya.
Ba tey lu jëm ci teqalanteeg bayit woowu lay indi, moom lay leeral ci bayit wi ci topp. Wax ni wal fardu amma majmaa al uznayni wal mirfaqayni amma wal ka'bayni. Wal fardu farata ja amma day matale majmaa al uznayni mboolem ñaari nopp ya. Farata raxas xar kanam la wax ni kon balaa mat mooy xar kanam gi yépp danga koy raxas ba mu daj ci yaatuwaay akub guddaay. Yaatuwaayu xar kanam ba nag day dem ba ci ñaari nopp ya, kon kanam gi ci yaatuwaay bi danga koy raxas ba ci ñaari nopp ya. Loo tax mu ne loola mooy matalek farata ja. Wal mirfaqayni ak ñaari conc yi itam, wala bu la neexee nga ne waxam mën a matale al mirfaqayni ñaari conc ya. Bu nee matale raxas ba ci conc yi itam mooy ñaari conc yi ci boppam day duggaale ci biir raxas ga. Xam dañuy tudde ay conc day dugg ci biir raxas ga, loolu mooy tax raxas loxo ba ci conc mat. Wal ka'bayni ak ñaari dojar yi, bu nee raxas tànk yi itam matale ga ma nga nekk ci nga raxas ko ba ci dojor ya, te mooy lu yées yel ba tuuti am na lu fa nekk, ñaar yu fa nekk ni këkk këkkaaral, nga xam ne boo weesoo tëstan ya mooy nekk ci côté yeelu, mooy nekk ci côté yel bi nga xam dafay nekk ci wetu ndijoor bi ak wetu càmmoñ ji. Ñaari yax yu dëgër yooyu moom lañ tuddee dojor. Bu ko defee da nga koy raxas maanaam bu weesu ko, nga xam ne raxas ga day dugg ci biir, maanaam dojor day dugg ci biir raxas ga. Kon juróom-ñaari farata yi moo nekk noonu. Ni mu ko toftalee kon mooy ragg ak toftale ak yéene, raxas xar kanam, raxas loxo ba ci conc, ak masa bopp, ak raxas ñaari tànk yi ba ci dojar yi. Kon loolu mooy juróom-ñaari farata yi nga xam ni indi na ko ci ab lim. Mu tëjee farata yi ci lim wax ni xallil asaabi al yadayni wa sha'r wajhin ida min taxtihi al jildu zahir. Kooku ba tey itam da ciy détaillé li nga xam ne da ko waxoon ci, da koy wax ci farata yi, waaye bokkal ci farata yi. Farata yi moom lim ci doon lim jeex na, waaye bayit bi da koy wax ngir gën a indi ak teqantal ak sew-sew yoo xam dafa aju ci wàllum njàpp. Ne xalil na nga xalil asaabi al yadayni baaraami ñaari loxo ya. Ñaari loxo ya boo koy raxas ba ci conc, kon baaraam ya da nga koy xalilaale, mooy da ngay dugalante diggante baaraam yi ngir xóot-xóot yi nekk foofu nga mën koo matalaale, ndax lépp dafa war a tooy. Wa sha'ru wajhin ak kawaru xar kanam, lim nam ci kawaru xar kanam mooy sikkim. Sikkim ba nga xam ne fa mu sax dañuy limaale ne ci xar kanam bi la bokk ci guddaay gi. Bu fekkee sikkim bu woyof la nga xam ne boo xoolee yaa ngi seen der ba, yaa ngi seen der ba kawar ga sax mu nekk ci biir, boobaa danga koy xalilaale ngir ndox mi mën a àgg ca der ba kawar ga sax. Loolu la jublu ci li mu wax ne ida zahara ndéem feeñ na kawaru sikkim ba danga koy xalilaale, ida zahara ndéem feeñ na al jildu der ba min taxti ci suufam, mooy bu fekkee der ba nga xam ne ca la kawar ga sax ma ngay feeñ, boobaa danga koy xalilaale ngir ndox ma àgg ci biir. Amma bu fekkee dafa nekk nag lixyatun kaffo, mooy sikkin boo xam dafa fat kawar ga bari ba nga xam ndox ma mënta àgg ci der ba, boobaa jëmmi kawaru sikkim ba ci boppam rek ngay masaa ci kawam jàll. Dañoo soppi itam bu fekkee baaraami loxo ma ngoy xalil, nga xalile ko ca kaw, nga xalil ko maanaam jaare ko ca tenq ya ci biir. Bu fekkee baaraam bi tànk la nag moom boo koy masaa danga koy xalil ci suuf ga, ci suuf nga jaarale say loxo ngir di ko xalil. Moo xaw a niroog la benn naaru Murtaniya waxoon, xaw a niroog bayit wi sax ne xalil asaabi al yadayni min alu wa rijlu min asfaliha tuxallalu. Baaraami loxo ya na nga koy xalil ci kaw, bu fekkee baaraami tànk ya, baaraami tànk la nag moom boobaa da nga koy xalil jaare ko ci suuf, da nga koy xalile ci suuf. Kon mu mel ni li ma farata yi bunt bi foofu la ko yemale, mu dajeeg fi ñu war a yemale suñu bindub tey. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.